Kàppe kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na.
Comme à l'occasion de chaque fête de Noël et de fin d'année, Welma Boutique qui fait toujours plaisir à ses fidèles clients. Du miin ngeen Welma ak décembre. À partir du 17 décembre jàpp le 17 janvier, Welma Boutique mi ngi en promo, moins de 30 ba 70 % ci ay njëgam. Costume de classe yi ngeen doon wër fu ne am na ci Welma Boutique. Sañse yu am maana, am nañu ay chaussures basket ak ay chaussures classiques. Matériel sportif am nañu ci ba mu doy sëkk. Maillot, blouson, accessoire u sañse yi nag loo ci bëgg am na ci Welma Boutique. Parfum de classe yépp nga ci Welma Boutique. Welma Boutique Sacré-Cœur 3, derrière boulangerie jaune, ci koñu Mbéjee Fay. Wala ngeen wooñu ci 77 555 21 67 wala 77 370 43 40. Welma Boutique, l'habilleur des VIP. Le prix s'oublie, la qualité reste.
Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, mbokku amateurs yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Coach Xës la ñu jàkkaar lool, bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo tàggat Boy Niang numéro 2, comme ni ko suñu père di waxee rek, kuti ba ngóong. Tey ñu ñëw fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi nga xamante ni amaloon nañ ko dimanche passé wala boog lundi passé, seen diggante ak Modou Lo, ñu ñàkk combat bi. Su ma juumul, le 3 janvier 2023 laa gëjoon fii tey ci buntu këram, ñu toogoon waxtaanee victoire bi ñu amoon daaw ci seen diggante ak Balla Gaye numéro 2. Ñu waxtaane tamit, waxtaanoon ci combat am ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo, parce que boobu nekkoon na combat boo xamante ni dafay ñoroon, amateur yi doon ko waxtaane. Ñu ñëw fas yéene waxtaan ak moom ci loolu noonu ak défaite bi. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, di la encourager, waaye tamit di la féliciter ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni def ngeen ko. Seen mbër sumeeku, ñëpp ni gonga andi na état de forme, macha Allah, bu jaar yoon. Kon loolu lañ la ci féliciter bu baax a baax, di ci féliciter staff bi yëpp, waaye nag di leen encourager. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare.
Lamine, maa ngi lay fay, di fay mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi si Lutte TV, di nuyu képp ku dëkk Pikine, di nuyu waa àdduna, di nuyu staff école de lutte Boy Niang, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, di wax alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Di nuyu sama wasila sëñ Abdoulaat mu sëñ Modou mu sëñ Abdou Khadr, di nuyu paaleen gépp, nuyu sëñ Moustapha Fall, di nuyu sëñ Cheikh Ndigal Fall, di nuyu Ndigal Kala Fall, di nuyu bu baax maam Thierno Ibra Fati, di nuyu sëñ Modou Kara, di nuyu sëñ Xaadim Fall ibnu sëñ Moustapha Fall ibnu sëñ Cheikhouna, di nuyu soxna Jee Mbeen nga xam ne yaa Jee, di nuyu bu baax Mbeen Fall, xalifa Cheikh Ablaye Fall Ndar, nga xam ne moom sama cousine la direct. Di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu képp kuy njaagoo waa ka Paul ba joob yi, jërëjëf, surtout waa ka Paul. Waa ka Paul dem nañ fa accueillir ñu, dem naa ba Guinée accueillir ñu vraiment, xam nga teg ñu si yoon vraiment. Sant nañ leen, gërëm nañ leen, gis nañ ñaan yëpp, comprendre nga. Di nuyu waa Baloole ñëpp nag, ah, di nuyu nag képp ku wuyoo Njaay Soose, parce que man foofu laa bokk. Di nuyu waa kër Buur Biram Njéeme, di nuyu waa kër Buur Sine Coumba Ndoffène, di nuyu waa Gànjool, foofu laa bokk. Fi ma mujjee lim noonu, foofu laa bokk ci samay maam, ci samay waajur wu jigéen, samay waajur wu góor. Di nuyu kull koo xam ne rek jàppale nga ñu ci combat bi. Di leen sant, di leen gërëm. Nuyoo bi nag xaw na gudd, waaye mënul ñàkk. Lamine, jërëjëf.
Macha Allah coach, loolu am na solo. Dama dégg nga lim ay dëkk ni dem nga ba foofu. Kuy woo ku lay tudd coach la lay woowee. Am na ñoo xam sax duñu àgg ci sa tur. Ab coach ndax moo war a dem ba waaga pool ak foofu nga wax noonu ngir combat bi. Lan moo tax nga jël say engagement dem ba foofu noonu en tant que coach, waxuma préparateur mystique nag comme ni nga koy waxee?
Waa Lamine, xam nga làmb dañoo ne sport de chez nous, te sport de chez nous dafa bàyyiwul dara. Ñun ay coach lañ, ay jullit lañ. Bi ñu juddoo dañoo bindal toqantal ne ñu suuf bu sutantee dañ ko jal. Te ñëpp xam nañ ne àdduna boo si nekkee mooy làmb joo xam ne du dañ. Jóg si sa bopp nag, jóg si sa waa kër, jóg si sa njaboot, parce que làmb day toll fenn foo xam ne Yow mi nga xam ne jege nga mbër mi, nuñ la mën a juumloowee dinañ ko def. Demoon nañ ko Paul, mbokk moo ñu fa yóbbu parce que soxna si njaago la. Dem nañ fa, papaam sunu kilifa la. Parce que njaago bu la mayee doomam, yow yaay doomam. Te foofu dañ ma adopté, def ma seen doom. Ma dem fa def fa loo xam ne am nay njaago sax yu juddoo fii Sénégal yoo xam ne defaguñ ko. Kon nag su ma dee lim, day baax ma lim fi nga xam ne fépp yaakaar naa fa këne bu ñu fa demee dinañ am ndam. Parce que Lamine, làmb dafa métti te képp kuy jëm si jongante ndam ngay wut. Te nag Boy Niang dafa doon kenn si man. Mbër yi bëri nañ si écurie bi, mais moom dama naan zéro ba héros. Man ak moom si boxe la commencé. Bàyyi woon naa làmb, moom moo ma dugalaat si làmb. Kon lépp lu mu nekk lu ne dama siy taq rip parce que yëfam sama yëf la.
Bàyyi woon nga làmb ban temps?
Bi Balla Beye ak Manga bëree 96, parce que man Pikine gu njëkk laa doon àndal. Yàlla dogal nag Njaga Jóob doonoon suma partenaire, doon suma rakk, ñuy ànd. Bi nga xamee ne Balla Beye bëri na ba bëre ki nga xam ne moom mooy Manga, si laa ne man daal naa arrêté làmb ji comme benn bu góor laa. Tey sœur yu jigéen kese laa am, ma dem joobi parce que di jàppale nit ñi leen ba max ñuy dem rek, te nga am ay sœur yoo xam ne dañoo topp si yow te sa yaay amul doole, il faut nga dem jéngu ji. Ma ne il faut ma liggéey. Bi ma waxee damay arrêté nag, grand yu bëri neexu leen, mais aussi ma arrêté nekk si liggéey, di liggéey, di am dara, di mën a jàppale samay sis, jàppale sama famille. Bon, bi ñu demee ba école de lutte Boy Niang nag di former, grand dégol woo ma, ma ne ko bon, dama nekk si contrat, jàppal bàyyil, mais bu jeexee dinaa ñëw. Doom ji jaar suuf ne ma: "Père, man su ma sañoon da ngay ñëw nga jàppale ma parce que man sa fils laa, tey man ak yow déggoo nañ." Loolu moo ma indiwaat école de lutte Boy Niang, dugalaat ma si làmb ji. Bon, ma ne nag comme yaa ngi doon jàppale ni te kii sa doom la te yaru na te xam nga ne jàmbaar la, ma ànd ak moom. Lamine, loolu moom moo mu yóbbu fi ma dem yëpp, te fu ma si toog ñaanal sama bopp mooy ñaanal Boy Niang, parce que moom fu mu toog noonu la koy defee. Te nit bu la yéenee jàmm, Lamine, wóolu la. Ñun buur Biram Yéeme mooy sunu maam, ñun reetu gor mooy daw suñu, xamuñu daray wor. Lépp lu ñu ànd rek dañuy bëgg mu jëm si kanam. Looloo waral ñu siy daj coono yooyu nga xam ne waaw. Non, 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 Lamine, Lamine, man am na loo xam ne boo ko defee ak man, sama bakkan bi mën naa ko joxe pour yow. Boy Niang nag foofu laay toll si moom souvent, ba yenn affaires yi may wax sax wala lu may def sax, souvent après sama doom yi ñoom si rappeler à l'ordre. Lamine, loolu kese la, looloo waral foofu yëpp ñu dem pour bëgg am ndam rek, parce que ndam dafa neex, Lamine. 1er janvier passé, heure bii ñu bëri ñu ngi may woo di ma wax mes félicitations. Heure bii aussi tamit ñu bëri ñu ngi may woo, samay nit, samay nit, parce que on reconnaît say xarit balaa nga leen di xam nga nekk si yenn bagage yi, parce que soo amee lu la neex dañuy kontaan, soo amee safaan ba tamit du ñu am lu leen neex. Tey su ma dee wax sportivement parlant laay wax, mais awma lu ma neex. Su ma amoon lu ma neex damay daan, parce que loolu moom moo doon permettre à ce que sama porte sortie si làmb ji, parce que j'étais prêt que bu Boy Niang daanoon Modou Lo rek damay bàyyi làmb ji.
Loolu nga bëggoon.
Wallahi barki Serap Fall, parce que dama si waxtaan ak samay doom, di si waxtaan ak ñenn ñi, comprendre. Mais Lamine, làmb dafa métti, làmb daf ma xam nga dafa métti daal, Lamine. Yu bëri doo ko mën comprendre nga, yu bëri am na yu bëri ñeme mu ko def, Lamine. Fi mu toll nii am na foo xam ne sax ñoo ma fa teg sama tànk, parce que lu ñu wax rek, au lieu que ñu wax ma man, dañ koy coller si mbër mi. Te bëgguma dara loo xam ne luy gàkkal mbër mi la rek, luy jóge si man. Loolu kese la moo waral voyage yooyu yëpp nga gis, parce que mbër mi boo amee xaalis da lay jox xaalis, pourcentage bi dañ la ko jox. C'est bien vrai que comprendre nga pour nga mën si def yenn affaires yi, xam nga, mais c'est bien vrai que da nga si war a génnee def pour lu la may ndam, pour loolu yokk. Loolu kese la quoi.
Ok, loolu am na solo ko su léegi dañuy ñëw ci combat bi. Dama lay laaj yow en tant que coach boxe, yow lan nga jàngatoon ci Modou Lo avant combat bi taxaw? Bi combat bi taxawee, jombul ni toog nga seetaanaat ay combat wu Modou Lo ci côté xeex, lan nga jàngatoon ci xeexam?
Waaw Lamine, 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 xam nga pratiquement Modou Lo ni mu doon xeexee dara changé aussi, dara changé aussi, parce que li ñu préparé woon yëpp moom la indi. Saa yoo gisee, comprendre nga, Su tooñee Boy Niang, su ko Boy Niang dóoree gauche gauche, day def retrait mépp li nga xam ne moom mooy loxo droite am, parce que danaan Boy Niang mi daf may jël si, dama koy dóor uppercut. Parce que Modou Lo, boo dee xool benn loxo bi fooru si da siy tooñ, mais beneen loxo bi, comprendre nga, muy bras arrière bi si gannaaw, nga xam ne képp koo xam ne comprendre nga boxeur nga, xam nga ne loxo boobu su jógee dafa war a def effet. Moo tax moom da koy garder ba mu jóg, ba mu jot mu laal. Bon, maa ngi dégg sax yenn nit yi, bon, ñuy wax si comme exemple Boy Niang, façon bi nga xam ne moom la boxee, moom la xeexee ak ki nga xam ne moom mooy Modou Lo. Dinaa si ñëw, mais comme Modou Lo nga ma laaj, ma yàgg a wax ay qualité am, di wax ne koo xam ne la su ko neexee sax day dugal bopp bi door la gauche, droite bi mën na ko jëlee fii indi ko fii si kaw, comprendre nga. Xeex bi muy xeex mën na boxe, mais souvent su ko neexee du xeex xeex bu réglementaire. Soo ko dóoree coup, par force day dugal bopp bi parce que bëggul nga song ko. Parce que loolu la, parce que soo ko dóoree mu siggi, day libre. Te taay bi guddul. Moo tax du bëgg jóg. Moo tax day bëgg wàcc chaque instant boo jógee, comprendre nga, xam ne da lay gis, soit mu dóor la uppercut wala mu dóor la crochet, comprendre nga. Loolu lay bëree. Ñu préparé si nag, teg ko si temps, ànd seeg coach yi nga xam ne ñoo nekk si école de lutte Boy Niang, ku si mel ne Gori, ku si mel ne coach Diallo, comprendre nga, bu Iba Mar, jàpp na si combat bi vraiment, ñu koy féliciter grand, di ko encourager. Gori, coach Lin, coach Maysa, comprendre nga, ak ñi wër mbër ñëpp, staff bi.
Ñooñu amee coach boxe la ñu ngi ko tudd.
Non, grand Diallo mooy coach boxe. Grand Diallo, ku ko xam-xam ne maire la, yàgg na préparer ay champion, comprendre nga. Ba pare, le problème qui se pose, nekkoon na ak sunu coach bi nga xam ne ñun moo ñu initié si boxe, muy Antoine Marie Mbengue, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Bi Antoine nekkee entraîneur national équipe nationale, moom moo nekkoon adjoint. Mu doon grand boo xam ne dañoo partagé ak moom, doyloo ko, gëm xam-xamam. Man dama naan sport il faut ouverture. Yow fi nga xam fi sa xam-xam yem, fa la keneen commencé. Te soo bëggee xam-xam bi yokk, il faut que échange di am.
Te gis naa jour open press bi. Mu mel ni yéen ñaar ñëpp ku ci nekk mi ngi pousse moromam pour mu def.
Waaw, xam nga tey day rafet soo amee gan, surtout muy sa doyen nag, doon sa grand frère. Su ñëwee si bés yu mel noonu, yow mu wóor la ne yow lay liggéeyal, parce que man kenn mënul wax Boy Niang génne ma si. Comprendre nga, bu ñu liggéeyee ñoom ñëpp ba ñu yeggee si làmb ji, man lañ jox. Kon nag day baax saa yi ñi nga xam ne ñi ngi si tuus bi di liggéey, yenn bés yi nga wan seen waa kër ne ah, kii kat wax dëgg Yàlla mi ngi si ñun, te li muy liggéey doyloo nañ ko. Loolu la, mais li muy def mën nañ ko, keneen mën na ko, ñu rafetlu ko nag, mu teg ko si yoon, comprendre nga, voilà, noonu la demee. Mais Modou Lo, dama lay wax Lamine, c'est un grand champion, amul ku mu munta daan, parce que bërekat la, xeexkat la, ku gëm boppam la, day entraîner. Ma yàgg wax dafa mën pom yi, te foom yi boo ko mënee ñaan la avant leneen di am.
Waaw. Mooy première ñaan.
Non, mooy première ñaan, mais Lamine, soo amee fit, mën bëre, na nga entraîner, comprendre nga, mën xeex, gëm sa bopp balaa kenn di la gunge, parce que coow li pëndum teen la. Bu ñu yegsee si buntu bi, comprendre nga, yow la ñuy dugal. Yaay yeggale, comprendre nga. Combat ñaari champion la woon, ñaari boxeur, ñaar ñu am fit, comprendre nga, ku si nekk nangu woo may sa moroom dara, comprendre nga. Moo waral xeex boobu am seen diggante ñoom ñaar.
Ba léegi dañuy des ci.
Coup yu bëri, coup yu bëri sax dalul, mais ñaari coup rek moom moo ubbi li nga xam ne moom mooy làmb ci.
Dinaa ñëw ci làmb ji carrément, mais Modou, qualité yi da nga ko nëbboon avant combat bi, mais même avant combat bi di taxaw daaw bi ma lay jël fii, laaj naa la nga ne champion la, affaire yooyu noonu. Mais bu ñu paree interview bi, ne nga xeex ak moom am na lu mu laaj, parce que day dugg, buy génn sax day xeex. Loolu waxoon nga ma ko, ma jàpp ko. Parce que mënu ma ko woon a wax wala ma koy laaj ci biir ci préparation bi. Mais lu mel noonu waxoon nga ko. Mais bi ñu demee ba combat bi di jege si, dafa mel ni da nga minimiser woon qualité Modou Lo yooyu noonu. Sa poulain nga xam wala da nga doon wax loolu rek pour merloo ko?
Waaw, xam nga làmb, Lamine, boo siy dem da ngay fexe noo déstabiliser adversaire bi. Mais Modou Lo si jëmi boppam moom xam na ne bi mu jëlee Boy Niang, xam na ne am na adversaire boo xam ne bokkul ak yeneen adversaire yi mu doon bëreel. Boy Niang bi mu jëlee Modou Lo, xam na ne Modou Lo nuroowul ak adversaire yeneen yi ñu doon bëreel. Mais qualité yooyu yëpp, soo taxawee nag ba combat des ay 2 semaines ngay tagg ki nga jàkkaar lool, day mel ne nag ragal la. Foofu nag da nga koy xamal ne ko li nga yore téye ko pour yow la, mais ñun li ñu yore moom la ñuy indi. Te làmb la joo xam ne échange la woon. Ku Ku si respecté wul sa morom, frakatal ay nit, trafatal ay nit bu ndaw rek, erreur boo si def sa morom exploité ko. Noonu la làmb ji jeexee. Modou Lo, Lamine, bu ñu dee wax si moom fii ba jógee fii ba suba du ñu fi jógee, c'est un bon combattant et puis dafa mérité yore couronne bi mu yore. Xam nga lu tax mu mérité ko? Parce que c'est un combattant. Boo ko xoolee, c'est un combattant. Tollul ne gars yi, mais dafi am benn instant boo xam ne ñu ko fay daan, mu génn dem préparer ji. Préparation boobu na si nit ñi bàyyi xel, moo indi lii lépp. Dafa dem benn 6 mois États-Unis, ba si dafa def 3 mois, delluwaat dem, jëlul ay affaire taille bi mu yore, kenn forcé wu ko ne ko naanal ay lii, naanal ay lii. Dem entraîner entraînement bu sérieux, indi ay muscles yu saignant, ñëw am lim fi am. Kon nag làmb ji, bu kenn nax kenn, na gars yi entraîner ji, teg ko si yoon.
Teg ko ci yoon. Boy Niang, comme ni ko ñenn ñi di waxee ak moom ni mu koy waxee wala yéen ñi ko jege, que ni bi mu amee 10 ans wala 12 ans ba léegi mu ngi jàng xeex. Seetlu nañ ci biir bëreem, crochet gauche bi du ko utiliser, mais loxo gauche am du ko xeexee. Lan moo tax Boy Niang du xeexee loxo gauche, buy xeexee loxo, di xeexee loxo droite kese? Loxo droite bi, combat bi gisuñu benn yoon loxo gauche bi mu yëkkati ko. Lan moo tax loolu?
Waaw, si combat bi nag loxo gauche bi waroon na jóg, parce que soo dóoree gauche gauche nga war a freiner nit ki ak droite, su remisé nga yéegaat ko li nga xam ne moom mooy droite. Mais dafa def gauche gauche parce que mi ngi sóoraale crochet bi nga xam ne moom la Modou Lo di dóor, parce que loxo boobu mooy loxo fort Modou Lo. Loxo boobu mën naa wax ne bu la dalee si Modou Lo, sa combat day yàqu. Léegi nag gisoo benn instant am na bu ko Modou Lo yéegee crochet bi sax, dafa def casque wàcc, comprendre nga? Mais foofu jàpp bi mu ko dóor dalul comme ni mu dalee, mais arrêt boobu su daloon mën na ubbi bunt bi, comprendre nga? Mais nag làmb moo demee noonu, c'est-à-dire que ñi ngi si doon liggéey. Soo gisee suñu combat ak Tapha Tine, loxo boobu presque mën naa wax ne dóor na si lu baree bari, parce que dama ko wax, dama ko ne mais mbër, loxo droite bi nii ñuy téye si kaw nii, Tapha Tine doonul koo xam ne, comprendre nga, xama day yéeg ay laaw. Tapha Tine remise la lay dóor. Loxo droite bi nii war na ko mën a dal lu baree bari. Ñu liggéey si loxo droite bi, dal na Tapha Tine lu bare bari. Mais le problème qui se pose mooy su fekkee ne si boxe dañ la tàmmal arrêt, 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 xam nga, droite, ainsi de suite, da ngay dem ba benn instant da ngay habitué wu si loxo bi nga xam ne moom mooy bras avant bi, parce que bras avant bi moom nga doon dóor rek mu ubbi bunt yi. Bras arrière bi soxlawul muy jóg lu baree bari, parce que bu jógee bu dalee bunt dafa war a feeñ, comprendre. Léegi nag su fekkee ne yaa ngi bëreeg koo xam ne wóor na la ne pied bi nga teg, comprendre nga, moom mooy pied droit, moom mu teg pied gauche, da ngeen di jegete, moom mu am loxo droitam boo xam ne da siy dóor crochet long. Soo ko dee dóori coup, bu sa loxo wàccee, bu crochet long dalee sa kaw, mën nga daanu. Par mesure de sécurité, il faut nga def casque si kaw, sóoraale loxo boobu noonu. Peut-être xëy na loolu bokk na si li nga xam ne, comprendre nga, tax na loxo boobu jógul comme niñ ko bëggee, comprendre nga? Parce que bi ñu defee échange, comprendre nga, benn bi rek, parce que Modou Lo du ku ñuy reculer lu bari, parce que soo reculer lu bari rek da nga koy may day accumuler sa kaw. Da lay ñooxu, parce que dootu la bàyyi, day réduire distance bi. Te foofu li nga bëgg dootoo ko amati. Tandis que nag boo ko tàncee ngeen buuxante di dem ak a ñëw, comprendre nga, foofu mën nga ko juumloo. Soo gisee Modou Lo dóor na crochet ba dem, mais làmb foofu waroon jeex Fall.
Lu tax jeexewul foofu? Lu tax boobu Boy Niang jaaru ci?
Waaw.
Jàpp ci ndigg li.
Waaw, mais war a daanu rek, soo waree daanu, Lamine, soo waree daanu mooy loolu. Mais nag yooyu ay leçon la yu ñuy soutiré, xam ne fi mu toll suñu lamb mi ngi door a commencé. Ah, te ñi ngi dégg nag, comprendre nga, champion yi ñi ngi wax, coach yi ñi ngi wax, leen di dégg ñoom ñëpp, comprendre nga. Léegi nag loolu ñuy wax, ñoom dañuy dimbale. Parce que nit soo demee si dara, génn si nit ñi di la wax loo xam ne li ñu lay wax yow peut-être xam nga ko, comprendre nga, peut-être ñoom ñoo la ko gën a xam. Ñaax la loolu, ñaax la loolu, lu ñu lay rectifier la. Dès le lendemain dem nañ defi, xam nga, décrassage daw yi, comprendre nga, si fajar gi. Ñibbi si waat, comprendre nga, jàpp suñu njàmbur, tool nañ ko may temps de récupération tuuti, comprendre nga. Après nag, comprendre nga, toog waxtaan, commencé waat si entraînement yi. D'ici peu de temps ñu commencé waat.
Jël tànk bi Boy Niang jël tànk bu Modou Lo, ndax digaloon ngeen ko?
Non, jël tànk moom sérieusement Modou Lo du ko ñuy jël tànkam, mais bu ñu xeexee ba mbër jël coup, comprendre nga, mbër lim gis mooy, comprendre nga, naa ko tafu ji. Mais mbër ba mu tafu jee, comprendre nga, Modou Lo Dafa yem si tànk bi rek, parce que boobu dafa sukk.
daa yem ci tànk bi.
Bi mu sukkee yem si tànk bi, Modou Lo dafa ràcc mbaar ko, dugal li nga xam ne moom mooy loxo gauche am, téye si ngemb li, jël loxo droite am dugal, bëgg ko feq yéeg si kawam.
Mbër nag foofu da ngay fitti, mooy ki mu la waxoon rek si Balla Gaye. Yow foofu li sa xel nekk rek mooy da ngay jóg. Te mbër ni mu taxawee, ñaari pied yi ñu ngi si même ligne bi. Su fekkoon am na beneen pied bu nekk si gannaaw, dina mën a récupérer centre de gravité am, parce que mënul jël poids Modou Lo ak poids am, sauf que si ñaari tànk yoo xam ne xam nga ñoo nekk si même arobase, mënut a nekk. Loolu moom moo waral, comprendre nga, mu daanu. Te làmb boo juum rek, waaw, boo juumulee doo daanu, parce que ki mu doon bëreel champion la, te am na yenn erreur yoo xam ne boo ko defee du la baal. Loolu la, Lamine.
Macha Allah, loolu am na solo. Yaakaar naa li nga fi wax yëpp xam-xam la. Defet bi moom nan la ko dundee?
Waaw, c'est-à-dire day metti nag, parce que combat la boo xam ne préparé na ko sérieusement, ça fait presque
Un an.
Non, 10 mois, 8 mois yaa ngi entraîné, parce que bi nga jógee si Balla Gaye, dafa am benn instant boo xam ne il fallait nga noppalu ko. Ñu ne il faut mu am prise de poids tuuti, comprendre nga, pour mën a xama. Bon, bi ñu duggee si yenn côté yi nag, dégg nañ ñu di wax ay dafa jël masse, dafa nangam, mais dafa am musculation. Boo si tolloo benn instant, da ngay def prise de poids. Loolu ñi nekk si sport xam nañ ko. Après nag da nga koy tas. Soo tasee nag mooy contact yi, boxe yi, ainsi de suite, mooy indiwaat beneen taille bi nga xam ne moom nga bëgg, comprendre nga. Bon, franchement génne na moyens yi jox ko ñi nga xam ne moom mooy entraîneurs yi, génne na moyens yi jox ko mbër yi, jël leen regroupement, ànd ak ñun, comprendre nga, fu ñu ne ko foofu la, foofu la, teg ko si yoon. Loolu nag boo daanoo par force day metti, parce que yaakaar daf fort. Te ma xam jom ji nekk si moom, parce que sport de combat ku am jom moo koy def. Lamine, sport de combat ku dul gor doo ko def de, parce que xeex dafa métti, Lamine. Nga xeex ak joxe xaalis ñoo yam. Soo ko waajee doo ko def. Ki ne nag man sama xaalis dama bëgg, comprendre nga, xam nga, di bégal doomu aadama yi solo man di recevoir ak donner, comprendre nga. Kooku vraiment ku ñu war a delloo njukkal la, ku may encourager la, parce que bi combat bi jeexee si guddi gi, man ak moom ñoo nekk presque ba 5 heures du matin, comprendre nga. Moom lu ko naqari trop, am lu ko métti, moom lu mu métti trop, parce que nit day wax dëgg te Yàlla tax, parce que man bëgguma gis sama njaboot ñu am problème, parce que képp kuy kilifa loolu nga bëgg. Waaw, rawatina doom joo xam ne, comprendre nga, xam li ma la wax, sa xarit la. Mbër sama xarit la, lépp la ñuy waxante. Baay Faal bi, mbër day régler yenn science yoo xam ne sama côté sax mooy loolu, man damay régler yenn science yoo xam ne si côté am mooy loolu. Ay mbokk lañ, dañoo dem ba affaire yi dafa jaxasoo. Kon nag kooku, xam nga, su amee bés nga sonn si ànd seeg moom, xam lim si daj financièrement, dooleem, comprendre nga, bëgg-bëggam, mbokkam yi, famille yi, sunu famille yi, comprendre nga. Su demee nee ne lii, xam nga, di nga am lu la naqari, mais da ngay delloo lépp nag si Yàlla. Xam ne 1er janvier passé dañoo bégal nit ñi fii. Ah, suñu daanee aussi tamit nag, dañuy xam ne ki ñu doon jox moom moo ñu jox leneen li nga xam ne moo gën si ñun rek, te peut-être xëy na am na lu ñu dencal.
Maa ngi leen di tooñ sax naan leen rien à dire. Ko xës dafa da ngaa kontaan noonu yàgg di ko affaire yooyu noonu, xaw naa leen kii dafa.
Non, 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 Lamine, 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 dégg naa la, dégg naa la. Man sportif la, sportif la, grand Dégol sportif la, mais dafa doon grand boo xam ne dafa bëgg ndam. Moom bu amulee ndam rek, da nga koy gis si saa si. Mën na waaw, mën na réactionner benn réaction boo xam ne sax nit ñi mën nañ ko si sikk, mais ñun ñi ko xam, xam nañ ne xol bi dara nekku si. Te nit la koo xam ne ku dëggu la, lim la bëgg wax dala koy wax. Gis nga tey jii Lamine, boo demoon ne ko Cheikh Ndiaye nangam, la abo nga naa moom daf may woon ma, mais xës Lamine nee na nangam ak nangam carrément. Moo tax man nag noonu laa mel, moo tax man ak moom ñu mën a ànd. Soo ma waxee dara si moom, dama naan ko grand diw nee na nangama. Soo ma waxee dama xës diw nee na nangama, ñu réglé ko, comprendre nga, xam li ma la wax, on avance. Moo tax damay wax ne rek làmb la woon, suñu ñaari kii sama doom la, kii sama rakk la. Ñoo doon bëre. Modou Lo sax mën naa sama doom la, parce que ñun jamono yi ñuy dem si baabooy dem foofu kër grand Bodian, booy bu ndaw la. Ñu woon foofu. Su góorgóorloo ba yegg si fi mu yegg si, c'est quelqu'un à féliciter. Di wax nag Boy Niang, il est parti de zéro à héros. Kon nag comprendre nga, réussite, Lamine, du ay couronne, ay roi des arènes wala affaire yooyu. Réussite dans la vie mooy nga judd si famille, màggee fa, am ñu la mag, nga mën fa loo xam ne ñooñu mënuñu ko. Te loolu jagle suñu boroom la. Waaw, suñu boroom mooy jagleel doomu aadama loolu. Da ngay gis da ngay am ay frère, caat mi juddu defar kër gi yëpp. Suñu boroom moom mooy jagleel noonu. Ñu wax ne te suñu boroom, ñi nga xam ne ay xaritam lañ, ñoom lay teg lu ko neex. Waaye nag bu la tegalee, bu la tegee nga nangu, am na leneen loo xam ne ma ngi la ko dencal. Modou Lo bëre na fekk Bombardier, premier roi des arènes am, ñàkk ko.
Balla Gaye daan na ko fi mu siisu. Looloo ko indi fi mu ñëw tey. Waaw, léegi nag ñun ni mu demee nii, moom moo ñuy yóbbu moom fi mu nekk nii wala fu ko raw. Loolu la rek quoi.
Ok, léegi fan ngeen jëm? Da ngeen di jëli ji revanche wala maye revanche?
Waaw, xam nga, pour l'instant nag il faut ñu def, man Lamine, mooy li may wax rek, man Boy Niang dafa ñëw pour def carrière. Carrière bi, képp kuy champion di bërekat, man bëgg naa Boy Niang bëreek yow.
Mais lu bees wala lu
Ak ku munti doon, ak ku munti doon, ak ku munti doon.
Daanoon ngeen Sa Thiès, Tapha Tine daanoon na leen, Lac de Guiers daanoon na leen, ak kan?
Ñoo ñu ngi si ay combat, ñoo ñu ngi si ay combat.
Am combat de.
Non, Lac de Guiers mi ngi fi. C'est que, c'est-à-dire, il faut un promoteur pour combat mën a am, Lamine.
Yéen ak Tapha Tine.
Lamine, déggoo ma ne la il faut un promoteur pour combat mën a am. Ñun li ñuy def mooy dañoo jóge ci combat, faut ñu def état des lieux. Il y a des erreurs, Lamine, à rectifier. Keroog heure bi ñu dugg ci làmb ji war ñu ko dugg, Lamine. Tardement yooyu li ñu def yëpp dañ ko bâclé. Ñëw dugg, pare tous pare, sangoo gàllaaj yi, profito sorti, profito échauffement bu jaar yoon sax defoo ko. Non, échauffement bu jaar yoon, Lamine, def étiré wu nañ, mais des na, Lamine. Modou Lo boobu teel naa ñëw. Comprendre nga, nekk si, xam nga li mu war a nekk, Lamine. Noonu la demee, ñëw na nekk si li mu war a nekk. Moom moo ñu njëkk a pare, moo ñu njëkk si géew bi, ñun pare wuñu, comprendre nga. Bi ñuy dugg si géew bi, yu bëri dañ ko bâclé, xam nga. Léegi nag bon, on a bien préparé, mais ni ñu duggee si combat bi baaxul, Lamine.
Macha Allah. Voilà. Kontaan naa ci yow, coach, bu baax a baax.
Waaw Lamine, di la sant, di la gërëm yow it. Xam nga, man souvent damay bëgg di partager ak yow, parce que man damay bëgg journaliste boo xam ne da nga xam. Waxuma ñeneen ñi xamuñu nag, mais xam mooy tey ñun waa axlu làmb li ñu war a wax mooy tey mbër mi ban état de forme la nekkoon daaw, ban état de forme la nekk ren, lan mooy ses forts, lan mooy ses faiblesses. Comprendre nga, est-ce qu'il est bien aujourd'hui, est-ce que nangam. Man yooyu laa bëgg ñuy wax, mais bëgguma ay diw nee na, diw nee na, diw nee na, diw nee na. Yooyu day indi ay détails, te lépp loo xam ne day indi ay coow bokkuma si, parce que coow dafa doon loo xam ne boo ko yëkkatee xamoo fu muy yem. Loo xam ne boo ko yëkkatee xamoo fu muy yem nag, je crois que da nga war a wax positivement. Ba bëri na si ñoo xam ne xamuñu sax règlement CNG li mu wax. Kon nag Lamine, man damay bëgg di partager ak yow, parce que li ngay laaj da nga ko xam, te dëgg ngay laaj, te bu la nit waxee loo xam ne yenuwul maanaa, da nga koy wax ne ko nangam ak nangam ak nangam. Loolu laa bëgg partager, parce que loolu moom mooy tax comprendre nga ñu xam. Di nuyu Buzz, suma frère, di nuyu waa Lutte TV yëpp, di wax ne man foofu laa bokk. Parce que li tax ma bokk fa mooy làmb ji ñoo ko bokk, te làmb ji képp ku si nekk dañuy partager ak yow. Di sant, di gërëm, di remercier ñëpp, di remercier waa Pikine bu baax a baax, di remercier Eumeu Sène, Ama Baldé, di remercier magu Pikine yi, Soq, comprendre, di li encourager suñu boy yi daanu yëpp Pikine, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ne nañ leen booloo, parce que ay nit bu ñu booloowee lu ñu bëgg def ko. Bant bale bale soo ko boolee kenn mënu koo damm, waaye suñu éparpillé woo mooy loolu, comprendre nga. Kon nag nañ leen booloo te xam ne ñun ñoo bokk Pikine. Pikine benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Ñun duñu nekk mukk waaye école de lutte Boy Niang des mauvais perdants, jamais de la vie, parce que ay sportif lañ te gëm nañ suñu borom. Suñu borom mooy joxe, mooy xañe. Ñun suñ doon joxe wala ñuy xañe, jox suñu bopp. Comme nag mënuñu jox suñu bopp, dañuy wakkiirlu si ki nga xam ne moom mooy joxe. Di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu famille Sougou, sama grande sœur Aïda mi ngi France, day sonn si ay combat Boy Niang, moom ak bu do sama jarbaat yi nekk foofu day stressé wu. Mag ji maa ngi jégalu bu baax, maa ngi jégalu bu baax grand, maa ngi jégalu jëkkëram. Suñu combat ak Sa Thiès, jëkkër def ma woo téléphone ne ma: "Boy, mais il faut arrêter, il faut, ah, t'as failli tuer ma femme aujourd'hui là", parce que xam nga mënul toog, mënul def nii. Stress yooyu ñu ngi siy jégalu famille bi yëpp. Waaw, di jégalu aussi, comprendre nga, sama tout tànk yi nga xam ne, comprendre, presque samay moroom lañ, paren saa yi ñu gis ma si yenn affaire yoo xam ne du leen neex, mais ñu xam ne seen papa la bëgg làmb rek. Sportif la, te Yàlla boole na ko ak doom joo xam ne mi ngi si liggéey bi te bëgg na ko jàppale ba mu yegg fi mu bëgg a yegg. Peut-être xëy na mënuñu ko jàppale ba mu yegg fépp, mais am na foo xam ne tey bu ñu fa toll woon tey mën naa arrière, mais fi mu toll mënatuma arrière. Comprendre nga. Waaw, li si nekk nag mooy nañ ñu ñaanal rek Yàlla defal ñu jàmm. Lamine, bëggee naa la, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di bëggee famille Alaaji Soose Njaay gépp, képp kuy wuyoo Njaay Soose maa ngi leen di bëggee, di wuyoo, di nuyu paaleen gépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Lamine, jërëjëf, merci.
Comme à l'occasion de chaque fête de Noël et de fin d'année, Welma Boutique qui fait toujours plaisir à ses fidèles clients. Du miin ngeen Welma ak décembre. À partir du 17 décembre jàpp le 17 janvier, Welma Boutique mi ngi en promo. Moins de 30 ba 70% ci ay njëgam. Costume de classe yi ngeen doon wër fu ne am na ci Welma Boutique. Sañse yu am maana. Am nañu ay chaussures basket ak ay chaussures classiques. Matériel sportif am nañu ci ba mu doy sëkk. Maillot, blouson, accessoire u sañse yi nag loo ci bëgg am na ci Welma Boutique. Parfum de classe yépp nga ci Welma Boutique. Welma Boutique, Sacré-Cœur 3, derrière boulangerie jaune, ci koñu Mbéjee Fay. Wala ngeen wooñu ci 77 555 21 67 wala 77 370 43 43. Welma Boutique, l'habilleur des VIP. Le prix s'oublie, la qualité reste.